Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Ahmad Bamba, Touba Daaru Tanzil, ak Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadou Mourtada nekk ci Cité ouvrière, ñoo leen di may xikma bi, muy ñaari daara yi nga xam ne nii taxawal nañu ko ba tout tànk yi ñoo ngi ciy jàng, muy góor muy jigéen. Ku ci bëgg leeral ngir andi fi sa tout tànk, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, mu aju ci njàngaleem yu yaatu yooye nga xam ne ni jëriñ mbindeef yi rek moo ko ci taxoon a jóg, te loolu moo ko andi woon ci kaw suuf. Ndax waxoon na kat bu doonutoon alquran ak sunna si yonent bi ak jëriñ mbindeef yi, kon àdduna genn guddi rek duma ko fi fanaan. Lawlal kitaabu wa sunna wa intifaail muslimina ma bittu fi dunya laylatan waxida. Moo tax kon njàngaleem yi nga xam dañ koy fàttali, bu ñu sañoon it mbokkum jullit mu ko déglu wala rawatina mbokkum taalibe, nga fexe ba yaatal ko, ndax bu ci kenn jariñoo rek da nga am tiyaaba ju yaatu yaatu. Te ñun it loolu rek lañ ci jublu ngir liggéeyale ko Serigne Touba, ndax su ñam ko doon waxal kat muy mag ñan ak ñun ñoo bokk luñ bëgg, donte raw nañ ñu itam ñoo bokk pas-pas rek, muy bëgg lu baax ak bëgg ngërëmul Yàlla. Te Serigne Touba noonu na ab murit kat warta yittewoo lurul ngërëmul suñu Borom tabaaraka wa taala. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman haysu qasada. Lim ci jublu mooy dafa xam ne ngërëmul Yàlla moo gën a rëy lurul moom, moo dàq àjjana gën ko, wa ridwaanu minallahi akbar. Waaye moom it fa mu war a féetee muy fas yéene kat ku aju ci moom ku ne mu àggale la ca sa borom, loolu moo masa doon yitteem. Isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Moo tax ay njëriñam mosu koo nëbbal kenn, daawu ko beral njabootug boppam, ci penc ma la ko daan wax, ñëpp yem ci, jullit yëpp jariñu ci. Kon ci loola lañuy xeeñtu ñun di ci gëstu yu leer ngir di ko liggéeyale, di ko jottali ngir jullit ñi man cee jariñu. Waa yii ñi nga xam ne moom la ñuy andi nag tey ak fan yi dafay aju ci kenn ku nekk di góorgóorlu, waaye rawatina ñi nga xam ne ni dañoo doon ay njiit ci yoon wi, maanaam am ñuy topp seen gannaaw di jébbalu ci ñoom ngir Sëriñ Tuubaa, maanaam ñoo ñu leen tuddee ay sëriñ. Ñooñu kat ñëpp war a góorgóorlu, waaye ñoo ca raw, ndax ndénkaani sëriñ bii may bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa dafa mas di dox ci kër gi, dégg ko yëngu, mu daal di fëgg permanent: "Ana ko yëngu fii?" Mu ne ko: "Man la Awa Buso", muy soxna Awa Buso, way juru ak Cheikh Mamadou Fadal.
Sëriñ bi ne ko: "Ana looy def foofu?" Mu ne ko: "Damay fàggu lu ma teg ci tagar gi bu man cee tëdd." Ndax ñoom lali dénk rek la leen ku baax ki daan jox, ak tagar mooy lal yooyu. Muy wut lum ca teg nag ba man caa tëdd. Nee na sëriñ bi ne ko: "Ay waaye ndaw, yéen ñi sañ a fàggu fu ngeen di néegi nelaw." Soxna Awa Bousso nee nag keroog laa njëkk a dégg baat boobu ci sëriñ bi, muy "ay waaye ndaw". Ne ko: "Awa Bousso, jege sil ma dénk la, bala ngaa mel ni doom ji amul nijaay, ci mbedd lay déggee." Ne ko: "Awa Bousso, mbaa du ngeen bàyyee fere yi liggéey bi?" Maanaam li mu jublu wax mooy mbaa du ngeen liggéeyloo taalibe yi, yéen ngeen toog. Soxna Awa ne ko: "Buñ dee soq de ñuy wal." Lam ci jublu mooy buñ nekkee ca lee, ñu ne ñu ne ca lee. Mu ne ko: "Awa Bousso, ñiy fay jëf yi de xamuñu ku jëful, ku jëf rek lañ xam. Awa Bousso, rek waaye bu leen kenn tee jaamu Yàlla, ndax àjjana de benn buur a ko moom, muy Yàlla, te ku ko jaamuwul doo fa dugg." Loolu nag yaakaar naa ne ak laabiire ak yéene ñépp jàmm mënu ko weesu. Kon nag nañu góorgóorlu ñun ñépp. Ah, man de wallahi azim, bu nit ñëwee ne ma dama bëgg a jaayante yow ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, man de tiitaange jëma ciy jëlee, maag Yàlla rek ku ko xam. Kon ak sëriñ masuuliya la, maanaam responsabilité la, waaye du privilège. Ndax Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu kat daf daan wax waxi Sëriñ Tuubaa jooji, daf ko daan tënk ci ne yoon wi kat yoonu ñëw leen ñu dem la, waaye du yoonu dem leen ma ñëw. Kon sëriñ bi foofee mu awoon, nga xam ne moo jiitu woon ñëpp ci ay coono, jiitu ñëpp ci ak mbaax, gën a dàq liggéey ñëpp, gën a mën a jaamu Yàlla ñëpp, dàq sonn ñëpp, du nelaw, du lekk, du noppalu, def dara. Noonu la ci yaree woon ak njabootam ba ñoom ñëpp itam melokaan woowu yi moom lañu yoroon. Kon ñun lu ñu ñàkk-ñàkk solo, nañ xeeñtu tey góorgóorlu tey roy, ndax buñ ko dee def sunuy morom moom duñ ñu raw, buñ leen rawut it ñu bañ ñoo raw bokk. Bu subaa ñu andiwaat ci leneen ci soññeey sëriñ bi. Ñoo ngi sant mboolem waa daara Hikmatul Yawmi ak bonne volonté yi nga xam ne ñoo ngi ñuy jàppale ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante. Ku ci bëgg def dara, wala nga bëgg cee xam dara, wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo cere ji wow day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na, gaañi kay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii macce, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.